Noo def?
Waaye maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Waaw, yéen a ngi ñëwaat seen émission nga xam ne fii la lépp di leere. Tey moom gan gi ma am tey laay leela laa ki nga xam ne Sénégal ku am sa buzz day ñëw ci wet bi bokk ak yow sa buzz. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Di la nuyu, di la fay, te Maam Jaara mu ngi lay nuyu. Sama ñetteel ci turu ñëpp, moom mooy porte parole ñi muy wujjel.
Dëgg la.
Xam nga mosoo ko gis.
Waaw.
Ñett jabar la am, waaye sama ñetteel moom mooy porte parole ñaareel yi, ñaari aaw ak ñaareel.
Macha Allah. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ñëw ci li nga xam ne actualité bi nga xam ne da nga cee daal di takk rip, mooy problème mu monsieur Ousmane Sonko. Donc yow li ñu lay mën a laaj rek mooy lan? Moom démb jot na convocation am, bu wuyu juwul, lan la ci loi wax?
Ndeye laaj bi nga laaj dafa nekk laaj bu mu solo. Parce que mooy moom benn par A ou par B dafay dem wuy ji. Mu neex ko mu naqari ko, dafay dem wuy ji. Parce que bu fekkee ne avocat ni man moo déchargé ne moom nangu na ko pour mu wuy ji, kon day wuy ji. Amul benn, amul gàllankoor. Mu ngi dund, mu ngi nooyi, feebarul, tukkul, mu ngi ci Sénégal di wuyu téléphone am, boo ko jot ko, kon war na mën a dem wuy ji.
Waaw, léegi bu wuyu jiwul suba, lan lañ ci mën a xaar? Yow mi nga xam ne da ngaa jàng loi, lan lañ ci mën a xaar?
Ay, bu wuyu jul moom góor la. Armée bi ci boppam ay góor sax duñu dem.
Yaakaar nañ góor la.
Dama ne ay góor duñu dem, ay jigéen ñoo ko jëli. Dama ne bu demul, ay jigéen ñoo ko jëli. Dama ne ay góor duñu ko jëli, ay jigéen ñooy dem jëli ko. Man maa la wax lii.
Mais li ngay wax ni ci loi nga ko teg wala yow li nga nekk contre moom moo tax?
Damay wax ay waxu sot.
Sot nga waxu sot nga Mais
Waaw, waxu sot, waaye avocat day sot. Waxu sot kat laay wax.
Mais comme que sénégalais dañ lay daal di seetaan, yow ñu daal di lay jox nopp, est-ce que doo wax li nga xam ne daa concerné ñëpp rek moo gën nga bañ a sot?
Waaye sama client laay défendre. Nu ma def ba gagné, loolu laay def. Nu ma fi nekk rek di wax loo xam ne client am moom bu ko déggee, ah, avocat am ne waa fii la jaar erreur, loolu dama nappante la. Xam naa moom xam na, gis na.
Yow loolu
Est-ce que gis nga Adja, photo Adja yi gis nga ko? Gis nga Adja? Eh, yow jigéen nga, muy jigéen, gis nga Adja?
Ah, gis naa ko.
Waaye ñaar ku man.
Ah, xoolal rek.
Waaw, Adja moom la ma dee.
Yow loolu nga gis.
Waaw, Adja moom la ma dee.
Si mu lay neex rek.
Waaw, d'accord, waaye.
La wax dama ci daal di d'accord, comme que da ngaa daal di far, dama ci d'accord. Mais benn question bi ma bëggoon laaj mooy lan? Pinto ni nga xam ne ku mel ni président Ousmane Sonko, sept avocats la am.
Waaw.
Yow nga nekk bokk ci avocat Adji Sarr yi, yéen ngeen nekk ñaar, yow ak keneen. Est-ce que gisoo leen ni ndam am na ba pare te dara xewagul?
Ay, man nañ nekk mille avocat.
Ah.
Man mille làmmiñ la yar.
Ah maître, mille làmmiñ bëri na di.
Dama ne yow na leen indi.
Ah maître, ah yow dañ nee jour procès.
Dama leen wax yi.
Non, man kay li ma loolu rek laa doon bëgg a laaj, parce que loolu moo nekk actualité, parce que moom comme que signé na décharge bi.
Waaw.
Yow comme que gis ngeen ne moom signé na décharge bi, est-ce que yow c'est sûr et certain que moom day wuy ji?
Waaye Day wax, xam nga loolu dama xam ñaar mooy moom bu ko neexee mu dajale avocat rek àdduna bi yëpp mu ñëw.
ñu foofu rek ñu daal dem.
Man sama lamin bii wecceeku na ak milliard avocat. Dama lay wax ci kaw. Xam naa ma ragalu ma ne ñoom xam nañ ma avocat yi, ay avocat ya mbar ay xëy sa baay ñooñu booy.
Ah déedéet, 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 non maître, déedéet, déedéet, ormal leen rek, parce que ñoom ñu ngi lay daal di seetaan, bul dugg ci loolu noonu.
Damay wax, dama ne ñooñu ragalu ma leen.
Waaye fi ñu toll nii.
Maa leen gën a guddule, gën leen tàlle, gën leen neex la, gën a xorom la, gën a sax suukar. Sama amin rek.
Waaw maître, déet, déet maître, déet, yow lañ fi teg, xam nga ñoom teguñu leen fi, donc bu leen lancé message boo xam ne wala ngeen leen wax loo xam ne da leen naqatu, ñoom dina mën a tontu. Léegi fi ñu toll nii jeex na, émission bi jeex na, question laa doon laaj. Léegi lancé sa message rek ñu daal dem, parce que man ay gaaruwaale ay far yi du ma ko daal di bëgg sama plateau.
Soxna si daf naa Man benn gar lu ma la gaarawaale, dama ne Adja na xool nga Adja.
Ah, déedéet. Ah mais boo jàppee ne ay avocat yembar ak ay yooyu.
Na xool nga Adja, boo xoolee Adja ne jàkk.
Aji.
Aji waaw.
Yaa ngi ni sax ki ngay plaidé xamul turam.
Aji mooy Adja, soxna si, yow aji mooy Adja. Li ma wax amul benn loolu ci mën a teggi. Dama ne Adja Sarr suba incha Allah, dama ne Sonko bu demee ak bu demee lépp dañ ko jëli. Man maa la ko wax, man avocat.
Da ciy ànd yow. Da ngay daal demaale ci jëli bi.
Man avocat la, man damay xaar ba procès ma ñëw taxaw wax. Sama yoon nekk ci jëli bi. Luy sama yoon. Mais bu fekkee ne ay avocat Clédor ay ñoom avocat yooyu, booy ndaw yooyu, ñoom Bamba Cissé, booy yooyu, booy man maa booy.
Ah, ñooñu ay kàngam lañ de. Ay ténor lañ ci baro bi vraiment.
Ci man ñoom ma càngati la, ñoom xam nañ ma. Bu musaan càng nii plaidé ba càng man nañu woo. Man dañuy woo man El Hadj Diouf, dama ne.
Mais te wóolu nga sa bopp de maître.
Sonko xam nga ban chance la ñàkk mooy bu mu amulee avocat. Sonko bu mu avocat tey kon toolu jeex na. Waaye man xoolal, ñoom dañ ma yàgg woo, dañ ma yàgg booy, dañ ma yàgg di ma saaga.
Ci internet bi moo tax dafay li yàlla.
Waaw, mais c'est que yow procès bi yow yaa forcé dugg aussi.
Waaw, man maa jël en charge.
Ah yow yaa ko jël, yow yaa forcé dugg, kenn jëlu la.
Man plaide ma parce que affaire bi du affaire état, affaire justice la. Yaa ngi dégg, man maa ko jël en charge, man maa yor en charge. Dama ne sama lamine bii, ñoom ñëpp seen lamine, sama benn bii moo gën a gudd ne benn bankal. Moo gën a gudd, moo gën a gudd.
Benn.
Moo gën a rëy.
Ñaar.
Moo gën a sax suukar.
Ñett.
Moo gën a sax xorom.
Ñeent.
Man damay wax ci kaw.
Juróom.
Damay wax ci kaw.
Juróom benn.
Di yuux suuf. Di def ay geste, di joxe explication, di xam. Kon man maa am xoromu. Avocat ba may fëlal tey Sénégal man la.
Mais waaw, mais loolu noonu est-ce que nekkul nit ñi dañoo bëgg a neexal procès yeeg neexal plateau télé yi di la invité, neexal procès yi moo tax ñu lay jël tamit, maître nag?
Sonko wax naa la ko, ah Sonko li ay booyam ñoo tax.
Non, bàyyi jàmbur, man yow laa invité, waxal rek li la sénégalais li ñor sénégalais moo gën. Ay tooñ ak far baaxul. Dama ne est-ce que nekkul neexal ay procès ay ambiance moo tax ñu lay jël?
Dama jàng di jàng li nga xam ne mooy juridiction, xam loi, nga am ay neexal. Su ma nekkoon avocat buy neexal, est-ce que daa nekk avocat Yaya Jammeh? Est-ce que dinaa doon avocat wu ñeneen ak ñeneen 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 ñu bëri ñoo xam ne ma nekkoon seen avocat, seen jikko neexuma, ma bàyyi leen.
Waaw, mais dafa am koo xam dafa ma bind léegi ne ma carrément ne ma yow gëj nga gañ a procès.
Ñaari yoon laa gañe procès.
Non, tontu ko rek mu dem, mi ngi lay seetaan en direct, nee na gëj ngaa gañe procès.
Benn xale sàcc fi ginaar, ma plaidel ko ba mu ñëwaat ginaaram. Yaa ngi dégg, benn waaye sàcc nañ fi ginaar jabaram, ma plaidel ko ba jabaram ñëwaat.
Mais ginaar nga wax.
Ginaar, waaw.
Lii du ginaar de.
Xanaa ginaar du
procès bi du ay caaxaan de. Ousmane Sonko du ay caaxaan de.
Dama ne Kër Massar ay sàcc kër ginaar yoo ñoo fa nekkoon, dugg fa sàcc ginaar Kër Massar.
Boobu de siiwul.
Man dama ne Sonko gisu ko dara.
Bàyyi jàmbur, maître, bàyyi jàmbur, maa la invité nañ
dem. Dama ne invité ma wax dama ne xam nga Adji Sarr. Xam nga Xam nga Adji Sarr.
Adji Sarr Looy def nii nag?
Waaw, dama xam nga Adji Sarr. Xam nga Adji Sarr.
Xaw ma ko, xaw ma ko.
Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéen indi leen mbir yu bees yoo xam ni def leen di jëriñ ci seen émission Firi Guent. Ndax kat mbokk yi, émission bu am solo la boo xam ne bii day xamal nit ki avenir am, xamal ko liy ñëw ak li koy yàq ak li koy defar ak lan moo ci baax ak ban ñaan moo ci baax, gént gu nekk ak na muy tëdde. Dinañ ci fas yéene di ànd ak yéen, ni ngeen ko teewlu bu baax, bu ko kenn manqué, bi jaay nabil karim. Di leen ñaanal yàlla jàmm ak sutura.
Télévision Futurs Médias, mbokki téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax.